Merci beaucoup. Mu ngi noonu mbokk yi, mu nekkoon kon li nga xamante ne moom di la cérémonie de dédicace du livre. Voilà mbokk yi, mu ngi noonu kon mu nekkoon li nga xamante ne moo di la cérémonie de dédicace livre bi nga xamante ne kii di auteur bi di Mame Birame Wathie moom moo ko daal di bind. Mu nekk également ab taskatu xibaar, moom Mame Birame Wathie nekk fële nga xamante ne moom moo di foofu ca groupe Walf TV, Walfadjri. Kon mu ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di ay événement wala bokk ay jamono yi nga xamante ne réew mi jaaroon na fi, rawatina lu mel ne jamono ji nga xamante ne kon mbokk yi, comme ni mu ko waxee sànq ci li nga xamante ne moom moo di ci livre bi. Kon moom Mame Birame Wathie mu ñëwaat si kon trajet bi nga xamante ne kon moom la réew mi daal di jaar ba tey xëy na ay yeey njiit yu bees daal di yegg si ci li nga xamante ne moom moo di ci pouvoir bi. Waaye également expliqué na li nga xamante ne moom moo di lii di li nga xamante ne moom moo di jeunesse bi. Kon ñu jéem a am ki nga xamante ne moom moo di, buñ ko mënee am rek quelques réactions par rapport ak li nga xamante ne moom moo di ñii di autorités yi, buñ ko mënee am ñu xool l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye ba xam dinañ ko mën a am, moom mi nga xamante ne moom également honorable député la, waaye également dafay daal di chroniquer lu bëri foofee nga xamante ne moo di foofu ca Walfadjri. Kon mu nekk également koo xamante ne jege ñaalew kii di Mame Birame Wathie la, moom mi nga xamante ne moom moo di kii di Cheikh Bara Ndiaye, ba xam dinañ ko am. Waaye pour tënk daal livre bi nga xamante ne kon mu ngi noonu, mu intitulé wu La jeunesse prend le pouvoir, une révolution démocratique à la sénégalaise. Mu di livre boo xamante ne kon dafay daal di ñëwaat ci anam ya nga xamante ne mbokk yi noonu la ñu daal di doxale. Kon voilà, buñ honorable bu ñu mënee am sa une petite réaction rek. Waaw, ok, voilà, ñu jéem a arrière kon jël ko foofu ca ginnaaw. Kon moom mi nga xamante ne moo di l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Waaye également maa ngi ko doon expliquer sànq, kon dégg ngeen li nga xamante ne moom moo di leeral yim ci daal indi par rapport ak ñenn ñi bu ñu déggee li nga xamante ne moom moo di titre bi, ñu bëri xëy na mën nañu jàpp ne li nga xamante ne moom moo di titre bi dafay daal di refléter xëy na âge dirigeant yi, waaye ute na lool. Mais dafay daal di leeral ne kon jeunesse bi tey bu li nga xamante moo di changement bi amee, jeunesse bi bokk na si wala bokk moom moo engagé woon kon ngir daal di amal li nga xamante ne moom moo di changement boobee, rawatina li nga xamante ne moom moo di taxawaay biñ fi taxawoon si jamono ji nga xamante ne réew mi xëy na soxla woon na ko ba waral tey ci kon ñu daal di soppi li nga xamante ne moom moo di njiit yi, waaye également ñu amal li nga xamante moo di ab révolution, rawatina lu jëm ci li nga xamante ne mbokk yi moom moo di ci ñi jaal di jiite li nga xamante ne moom moo di réew mi. Voilà, kon voilà ñu jël honorable député tey. Voilà.
Voilà, honorable, nga ñëw teew fii tey ci cérémonie dédicace bi nga xamante ne kii di Mame Birame Wathie, livre bi mu daal di bind ci événement yi nga xamante ne ñëwaat na ci par rapport ak fi réew mi daal di jaar yëpp ba tey autorité yu bees yi daal di accéder ci li nga xam ne ci pouvoir bi. Jàngat bi nga def d'abord par rapport ak résumé bi nga xamante ne moom résumé ne ko, lan moo waral mu bind lii di livre bi?
Waaw, di sant Yàlla comme teewee nañ ko. Livre bi, li tax ñu gën ci teew nag, parce que dafa nekk suñu naataangoo Walfadjri ba noppi ma bokk ci ñim tànn ci biir livre bi, mu defal ma ci remerciement ba noppi nag livre bi nekk livre bu am solo te groupe Walfadjri, wax dëgg Yàlla, miinoon nañ bu benn événement amee ba jàll. Sidy Lamine Niasse da daan génne ay livre lu baree baree bare, bind téere di yaxal li xewoon. Te loolu tamit dafa nekk baaxu Sénégal, parce que Sénégal mag ñi fi nekk ñëpp dañ daan bind. Boo xoolee ay génnu àdduna Cheikh Sidi Hadji Malick, génn àdduna El Hadj Abdoulaye, génn àdduna Maam Khalifa, génn àdduna Cheikh Ahmadou Bamba, amul benn intellectuel bu nekk ci réew mi lu dul da ngay bind rafet, maanaam yaxal daal, parce que événement bu amee bind moo koy desal. Te li amoon Sénégal vraiment lii dafa bokk ci li koy matérialiser. Maa ngi ñaan intellectuel yi nga xamante ne ñoo séqoon xeex bi ba ci le président de la République ak premier ministre, ñi ngi xaar bis ñëw kenn ku nekk révolution bi amoon nga bind, parce que histoire day nettali te li fi xewoon du lu ndaw. Te xeex ab révolution garder ko ba la taxoon nga def révolution bi continuer moo ko gën a jafe. Kon lii dafa bokk ci li am solo lu nga xam ne day jëmmal liñ doon def, mooy nettali. Te ndegam da ngay dund comme ni ko Mame Birame waxee léegi, da ngay dund événement yi sax ñu ngi koy changé te un an ci ginnaaw la. Kon suñu nee bu ñu dee woon sax bàyyi ko fi, danañ ko soppi ba ñi ci defoon ndam ñu def leen ay yambar, ñi defoon yambar ñu def leen ndam. Loolu mënuñu ko weddi. Kon donc lii daal lu am solo la loo xam ne Sénégal la ko defal. Mën naa jàpp ne jeunesse sénégalais bi yëpp la ko defal, te acte patriotisme la, parce que temps bu bëri la def pour passer ko. Loolu daal moo ñu andi woon di gërëm sénégalais yi nga xam ne tamit ñëw nañ fi, vraiment wuy si nañ ko bu baax. Tey réew mi yëpp ku ñëwul tamit yaa ngi ci réseau yi di topp. Mame Birame nag day nit koo xamante ne nit ku baax la, nit ku am maanaa la, nit ku am patriotisme la, te borom xam-xam la bu mag. Man nag loolu bu ma ko waxee, cela veut dire que dund naa ko ak moom, parce que livre bi mu koy tàmbali ba ni mu koy eggalee, mën naa wax ne toujours ñu ngi ciy diisoo, ñu ngi ciy lii. Mais cawarte bi mu ci def ak coono bi mu ci def ba dafa am na jamono boo nga xam ne daf doon dem na hôpital sax, parce que daf ko bëggoon a accélérer bind ko ci moment bi mu génn, mu feebar ci ay feebar yu metti. Loolu yëpp am na ci. Kon loolu daal laa ci kontaan vraiment, di ci ñaan Yàlla sénégalais yi xam ko te jël livre bi bu baax te liir ko. Tey ñaan tamit encore une fois intellectuel yëpp ñu participer ci xeex bi ci lu mel nii, parce que ñoom loolu lañ ci mën a def. Waaw, jërëjëf, wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kon mbokk yi, kon mu nekkoon la réaction de l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Waaye également dégg ngeen ci li nga xamante ne moom moo di ñu ñëwaat ci cérémonie de dédicace bi nga xamante ne kon amal nañ ko, waaye également li waral li nga xamante moo di livre bi ak li nekk ci biir yëpp. Kon dégg ngeen l'auteur lui-même di le journaliste Birame Wathie, Mame Birame Wathie ñëwaat na si, waaye également.